Loolu du mën a nekk, ndax su fekkee wax nga ni Yàlla dana jeex, yii ma la wax lay daal di waral. Soo ko toppee day dem di dem ba mu yàgg Yàlla daal di doon mbindeef kon. Te su doonee mbindeef day daal di laaj mu sosu, doon lu ñu sàkk. Te kon day daal di weddi lee ma waxoon ak yow léegi ba ne la dawroog tasalsulu da cay am, te dawroog tasalsulu mënta nekk. Ba seetoon te seetoon nga sa xel ba dawroog tasalsulu dàqu ba mënta nekk. Su ma wujjoobu kawnihi topp waruk nekkam nga mu xaalifan di aji wuute li xalqihi ñeel bindeefam yi, burhaanuhu aw layam kun nekkal aarifa di aji xam. Aw layam moo di law annahu doonte ni ki moom Yàlla maasala yemoon ak shay'an dara abada faw min ha ci bindeef yi, la kaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu mislan ci ak kem badaa boom feeñ na, mislan di am kem badaa moo xam ne feeñ na. Wada te lii mu xaalun aji jomb la lima mada ngir la wéyoon na min wujjoo bi xidamihi ci waruk jiitoom ga maal baqaaya ànd ak desam ga. Yàlla bi yow aji xellu ji. Su fekkente ni bi Yàlla niroo na ak dara wala mu bokk ak lenn rek, day daal di waral mu sosu. Te bu sosoo rek yaar yi ñu waxoon léegi ba tey day daal di dàqooti, te waxoon nañ la ne la Yàlla tàmbalewul fenn, yemul fenn. Soo xamante ni niroo na ak dara rek day daal di laaj mu doon mu bokk ak mbindeef yi, daal di dale fenn wala mu yem fenn, te loolu day weddi liñ la waxoon léegi, te waxoon nañ la ko ba gëmoon nga ko ba noppi. Suma qiyaamullaahi topp doyloog Yàlla ga nag bi jàll màgg na wa alaata mu kawe bi nafsihi ci boppam, burhaanuhu aw layam xadin jalaa feeñ na. Moo di law annahu doonte niki moom xat kaana nekkoon na muxtaajan di aja aajowoo ila shay'in jëm ci dara minal mahalli ci barab, jàll màgg na wa alaata mu kawe, la kaana kon mu nekk jàll màgg na sifatan di aw melo, wala yakunu te du nekk zaata tisaafin di boroomu melo bil maani ci maani id tabinu waxtu wa feeñ na, wala bi maanawiyatin du jàgge ni maanawiyatu wataani te yooyu la yaar lëxoo ñeel na ko. Ñaar yooyu moom ñeel na ko moom, maanawiyu maani moom jikko la ci Yàlla moom ñeel na ko. Fa laysa sifatan déet muy aw melo du sha'ni borom mbir mi, Yàlla daal du sifatu. Yàlla bu fekkonte ni bi soxlawul boppam, doyloowul boppam, maanaam lu mel ni mu soxlawoo ko ko sàkk wala mu soxlawoo jëmm ju muy nekk, kooku day daal doon mbindeef ba tey. Ndax su fekkee nekk na melo mooy mu soxlawoo jëmm ju mu nekk. Waxoon nañ la ci sabatul matalib ne la melo du beru temm ci boppam nekk xiyaamu bi nafsi, faaw day nekk am jëmm jum taq. Yàlla soxlawul jëmm joo xam ne da cay taq nekk ca, soxlawul ku ko sàkk itam. Su fekkonte ni soxla woon na ku ko sàkk wala mu soxla jëmm jum nekk, kooku day daal di doon mbindeef wala mu doon melo, te Yàlla doonu ci lenn. Ndax su fekkee soxla na ko ko sàkk day daal di aajowoo dat bu mu amee waxtu woo xam ne ca la ko koo koy sàkk kon, te kon day weddi yin la waxoon léegi ci ginnaaw. Su soxlawoo jëmm ju muy nekk day daal di nekk aw melo, nekk weex wala ñuul wala yu demee ne ki ñoom di taq ci kaw dara, te loolu ba tey day daal di doon aj su day daal di dikk ci moom kon ak manqué lay nekk ci Yàlla kon. Te Yàlla du aw melo, aw melo mooy soxlawoo jëmm ju muy taq. Wa annahu te nekk moom law kaana doonte nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ilaa muxassisin jëm ci aji sàkk, la kaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu, muy li ma la waxoon léegi rek, jalaa feeñ na, joxan feeñ na. Kay fa naka loolu lay mën a amee? Waxat sabatati sax na burhaanuhu aw layam alaa xiddam, burhaanun aw lay alaa xiddamihi ci ak jiitoom, baqaayihi akuk desam fii maa jalaa ca la feeñ. Waxoon nañ la léegi ba ne la Yàlla dalewut fenn, yemut fenn, te su fekkee soxla na ko ko sàkk day daal di aajowoo, maanaam kooku ko sàkk bu ko sàkkee am waxtu wu mu amee day daal di doon lu sosu kon, te léegi day daal dàq ya. Te boo waxee ba ni soxla na ko ko sàkk rek, boo ko seetee ci sa xel day daal di doon lu sosu, te bu sosoo yiñ la waxoon léegi dàqu, te yooyu waxoon nañ la ko ba mu saxoon ba noppi, loolu mënta nekk ba tey. Wujjoo bu wax daaniyati latifi waruk wéetu aji ñeewante ja, burhaanuhu aw layam al muxaki wa di wu ñu nettali ani sharifi jële fa aji tedd ja, mooy law annahu donte niki moom Yàlla lam yàkku nekkut waaxidan di kenn, la sima kon war min sàmma ci foofee kawnu kulli waaxidin nekku képp kenn adama di ñàkk.
Li aj si yi ngir ak lottam xiini isin boobee wujuban ci war mina tamaanu ay ci ak xëccoo fa kun nekkal adiban di aji xellu. Su fekkonte ne bi Yàlla doonul kenn, kon dara du mën a am, ndax ab xëccoo yi am boo xam ne bii Yàlla ji day bu dee bu fekkonte ni tey masalan Yàlla daa nekkoon ñaari Yàlla, Yàlla day daal di sàkk kon ak nit, jee Yàlla ne ko day xees, ji ne ko day ñuul. Bu ko defee ab xeexe ci mujj, dañuy mujj di mbëkkante ñoom ñaari Yàlla yi, wala ñu jàppante, kii jëm fii, kee jëm fële, wala kii ni lii laa bëgg, jee Yàlla ne lee laa bëgg. Kooku moom du mën a sotti moom. Gis ngeen ko nguur yi àdduna yi képp, da ngay gis ñaari réew yu dend yoo xam ni dañuy def ne yey fédération la ñuy def wala dara, doo wóoloo lu dul ñu ne kii di xeex, wala kii jëm fee, kee jëm fële, wala kii di doxaleel nii, kee di doxaleel nee. Ñaari kilifteef moom mënta nekk ci jenn jëm. Yaari Yàlla moom bu amoon bis bu set ñaari Yàlla yi daañu jàppante, ndax jii day sàkk dara bëgg koo sàkk nit, bëgg koo xeesal, kenn ko nu ñuul, wala ji Yàlla ne na gàtt, kenn ko am njool laa koy def. Bu ko defee dañuy werante moom yàgg ñu ne kirtim ñoom ñaari Yàlla yi. Li lay gën a xamal ne Yàlla kenn la rek mooy jëf ji ci boppam wenn melokaan la am, du soppiku, benn xëccoo wala benn werante wala ma dem te ñëw du ci am. Day def la muy def rek, mu mel na muy mel. Loolu dong doy na la tegtal ci ni leneen amut lu dend ak Yàlla lu koy contre. Lu nekk ñaar lu ne nag moom boo ko xoolee ci àddina ak li sa xel mën a jàpp, say bët mën koo gis, lu nekk ñaar lu ne rek xëccoo dana ci am ak jañante ba yàq lañ doon def wala da lañ bëggoon a def dootu amati far. Su ma tisaafuhu topp ak meloowam bi ilmin ci xam-xam, wa xayaatin ak dund, wa qudratin ak kàttan, wa iradatin ak nameel, min si sifaat ci yile melo, muy Yàlla doon ilmook ayaatu qudratu ak iradatu nekk ci moom. Kooku liñ ci tegtaloo mooy burhaanuhu aw layam moo di lawin tafaa doonte dàqu na shay'un dara, lima ci la nga xam ni wujjida fekkeef na ko, lama wujjida kon dafa fekk shay'un dara min wara rabbi sama yi ci bindee fi borom asamaan yi. Su fekkonte ne bii maanaam ilmook ayaatook xudratook iraadatu nekkut ci Yàlla, kon dara du am. Yàlla bu xamutoon dara du mën a liggéey, du mën a sàkk dara. Su dundutoon itam nga xam ne nekku fi ba tey dara du am. Su amul woon kàttan gu muy defe dara, dara du am. Su amul woon ak nameel it ba tey dara du am. Yooyu mooy ñeent yi nga xam ne nii mënta ñàkk ci àq Yàlla. Wujubu sam'in waruk sam, basarin ak basaru, kalaamin ak kalaamu, burhanuhu aw layam arbaatul aqsaami, ñeenti xaaj la. Sam oog basaroog kalaamu moom seeni lay ñeenti xaaj la. Am na yent yuñ ci tegtaloo ci ni lu am la. Bu njëkk ba kitaabuhu mooy Alxuraan, mooy téereem ba. Alxuraan andi na ni Yàlla aji dégg la, aji gis la, aji wax la. Wa sunnatul muxtaari ak sunna ku ñu tànn ki. Sàllaa Yàlla na dolli xewal wasalam tam musal ko alayhi ci moom albaari aji bind ja. Salisuha ñetteel ba al ijmaaw dëppoog way xam ñi. War raabe o ñeenteel ba maa mooy la nga xam ne xaala wax na ko as Sanusi yu, Sanusi yu, imaamul ulama yi, njiital boroom xam-xam yi. Ñeent yooyu mooy li ñu tegtaloo ci ni Yàlla sami an la, basiran la, mutakalliman la. Sam oog basaroog kalaamu mi ngi ci moom. Mooy Alxuraan andi na ko, sunna andi ko, Alxuraan andi na ko, sunna andi ko, Alxuraan andi na ko, sunna andi ko, dëppoog boroom xam-xam yi andi ko, Sanusi yu andi ci aw lay woo xam ne mooy wi muy bëgg a wax, moo ko ñeenteel. Moom dafa wax ni lawlam yakun donte nekkul muttasifan di aji melowoo bihaa ci yooyu yi ma la wax, lasima kon war kaw nu tisaafihi ak melowam bi aldaadin ci ay safaan ulum yooyu xameef na ko. Waxiyee te ñoom safaan yi an naqaayisu ay wàññiku lañ, wa naqsunte ak wàññiku asala goo xam ne am na muxaalun aji jomb la ala ilahina ci suñu borom mos jëlan boole seen. Maanaam dafa wax ne su fekkonte ne Yàlla dafa tëxoon wala mu gumba woon, dafa tëxoon wala mu gumba woon wala mu lu woon, kon day daal di laaj ak wàññi ko am ci moom. Su fekkonte ne bii du dégg wala sama ak basaro kalaam mu nekk ci moom, day waral mu nekk ab tëx wala gumba wala mu nekk ab lu, te loolu ak wàññiku lay daal di nekk ci Yàlla, te Yàlla du mën a wàññiku, day mën a mat rek. Buraanu kawnu fi'li kulli mumkinaat, layu sàkku mépp mbindeef nag, nekku mépp mbindeef nag, wa tarkihi ak bàyyeem fi xaqihi ca àqam ja, min jaay saatin di aj bokk ci way dagan ya, fi àqihi ca àqam ja. Kooku Maanaam war nekk gi nga xam ne gi bindeef yi nekk nañu ko ci àq Yàlla, di doon loo xam ne warul ci moom, jombut ci moom. Kooku la ni aw layam moo di lii. Law awjaba, doonte waraloon na al aqlu xel ma, as salimu adi ma di aji mucc, aw axaala wala mu jombaloon alayhi ci moom, min ha ci yooyu, ay shay'in lu mu ci lëf, min ha ci moom ay shay'in lu mu ci lëf, fil misaali ci misaal mi, lakaana kon mu nekk mumkinun lu aji jàppandi, mu xaalan di aji jomb, yaxsulu loo xam ne ni am na, aw waajiban wala muy aji war, wa zaakate loolu lay si oqalu mu ne xel mënu koo jàpp. Bu fekkonte ne bi dangaa wax ni Yàlla dara war na ko wala dara jomb na ko, soo ko defee faw yaar yi di nga ci def lenn, di nga fekk loo xam ne nii dafa jomboon nga waral ko, wala loo xam ne nii dafa waroon nga jombal ko. Kon te loolu xel mënu ko jàpp. Li nga xam ne nii mënta nekk, soo ko wëlbatee ba mu nekk loo xam ne nii lu mën a am mën a ñàkk la, wala muy lu mënta ñàkk, kooku kon boo waralee dara ci àq Yàlla wala nga jombal dara ci àq Yàlla rek, loolu lay nekk. Da ngay fekk kon loo xam ne nii dafa war nga def ko lu jomb, wala nga fekk lu jomb nga def ko muy lu war, wala nga fekk loo xam ne nii dafa jomb, dafa mën a am mën a ñàkk rek nga soppi ko def ko lu war, wala nga def ko lu jomb. Te loolu mënta nekk. Loo xam ne nii warul jombut, dem ba mu yàgg mu soppaliku nekk loo xam ne mënta ñàkk, mbaa mu soppaliku nekk loo xam ne nii mënta am te mënoon a am, waa muy lu mënta ñàkk te mënoon a ñàkk, kooku xel mënu koo jàpp. Te loolu ngay daal di indi. Kon soo waralee dara ci àq Yàlla wala nga jombal ko ci rek, loolu lay daal di indi. Waajib ngay daal di weddi wala nga weddi mustahil, mbaa nga jël waajib soppali ko mustahil, wala nga jël mustahil soppali ko waajib. Te kooku waxoon nañ la ko ci ginnaaw ba nga jàppoon ko ba gëmoon ko. Huna fii intaha la jeexe addul barahini, layub limub lay yi ma an boole seen asaratan di 10 man xoolatan yu di ñu toxal am man waa jële fa ko wattu na. Asaratan ji am na asaratan joo jàngoon ci ginnaaw, muy asaratan doonaka xayaama naqat. Asiratan la ko téere bi def. Am na ñu ni asiratan la, waaye am na ñuy wax ne asaratan itam luxa la ci asratu, maanaam mën naa nekk asaratan ba tey. Fa alifan alif nafsiyatun nafsiya nafsiyatan nafsiyatu xawat làq na min haa ci moom, fa nafsiyatun nafsiyatu xawat làq na min haa ci ñoom alifan alif, maanaam nafsiya am na benn benn ci lay yi. Wali sawaati salbi ñeel na woy rekk yi waawun juróom benn xat sabata yoo xam ne sax na. Nafsiya jël na benn lay ci lay yi. Salbiya am na ci juróom benn lay. Illatuhu, illaam nag luy waral salbiya nekk juróom ba noppi am juróom benn lay nag, ak tarkiib bi mooy ak toggale min juz'ayni ci ñaari xaaj, xiyaamuhu ak doyloom bi nafsi ci boppam. Doona may ni xiyaamu bi nafsi dafa am ñaari lay, moo tax salbiya xam nga juróom lañu, mooy xiddamu, baqaaw, muxaalafatu, xiyaam bi nafsi, waxdaaniyatu, juróom yooyu mooy salbiya. Nekk gi mu nekk juróom ba noppi nag yore juróom benn lay, moom la leen li ko waral xiyaam bi nafsi ci boppam dafa yore ñaari lay, moo tax lay wi mu waroon tollool ak ñoom dolliwaat ci weneen, moo tax lay juróom mu jël juróom benn ci lay yi. Walil maani ñeel na maani wala lawaasimi ak way taqoo yi, joxe la defeef na ko baa un ñaar minet li moo jibin ngir aji waral fii xaa ci moom oqi la joj xelaf na ko. Maani ak maanawi am na ñaari lay. Waxee ñoom qudratun, iradatun, kasa ilmun, xayaatun wala lawaasima ak way taqoo ya xusaa jàppal. Wa fii dalilin ci tegtal waahidin bu di benn aydan ba tey jamaa boole na baqiyatan aji des ci min haa ci moom al imaamu ilimaan ja al muttaba ja di ju ñu topp. Min ittihaadin ci ak yemoo laasimin guddi aji taqoo aydan ba tey zahara goog feeñ na. Waxee moom kalaamun mooy kalaamu, summa samun topp samu, wa basarun ak basaru. Summa li jaisin topp ñeel na jais dalilan ab tegtal waaxidan bu di benn. Xat jaaloo def nañu ko. Nil naa yàlla nañ am bisaa ci lii al maqasida jublu ga. Léegi umul bara kii faslun fil barahini jeex na foofu. Limal na la ne la lay yi, nafsiya am na ci benn, muy wujjoodu, benn lay rek la am. Xiddamoog baqaa ak muxaalafatu xiyaamoog waxdaaniyatu am juróom benn lay, ñoom juróom yooyu. Mu wax la ne la li tax mu ñu nekk juróom ba noppi jël juróom benn lay, moo di xiyaam bi nafsi dafa boole ñaari lay. Maani ak maanawiya, mu wax la ne la am na ñaari lay, mooy xudratu ak iraadatu, aw am na layu boppam. Samu ak basaroog kalaamu am layu boppam, muy ñaari lay yim la wax. Jaayis am benn lay, mu jeex.
Faslun, li aji tàqale la, fir rusuli, ci yonent yi, alayhimu salaatu wassalaam. Fal nasrifi, nan soppi nag, alqawla, wax ja, ilal axyaari, jëm ci tànneef yi, baada tafasili sifaatil baari, ginnaaw bu nu teqantalee meloy aji bind ja. Ama alladi daal la nga xam ni yajibu war na fii xaqi rusuli, ci àq yonent yi, mina sifaati, ci ay melo, fa salaasun, ñett la, yaa rajul, yow waaji. Maanaam li nga xam ne ni war na ci àq yonent yi ñetti yëf la. Ni mu la ko waxe woon ci tasawud sixaar: sidqun, dëggal, amaanatun, ak kóllëre, wa tabliixun, ak jotal, limaa ci la nga xam ni xat umiroo digaleef na leen ko, min ay shay'in, ci lu mu ci lëf, olimaa loolu xameef na ko. Ñett yooyu mooy li nga xam ne nii moo war ci àq yonent yi, mooy sidqook amaanatu ak tabliix, di wax dëgg ak am kóllëre, bañ a mooy Yàlla, ak lu ñu leen jotal loo ñu jotal ko, bañ koo nëbbu. As sidqu, dëgg, xadduhu, piréem, la daa dil xubri, fas borom xam nga, ixbaaru saabitin, mooy xabaar bu sax, bi nafsil amri, ca dëgg-dëggi mbir ma. Maanaam wax sidqu daal mooy lañ la waxloo nga wax ko nañ la ko waxloo, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara. Waaw, bañ a wax leneen lu bokkut ak loola. Wax dëgg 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 lay mbir ma. Adul amaanati, dëgg pirim amaanatu nag, la daa man fas nga xam ne xàqaqa dëggal na, xifdul jawaarixi, mooy wattu cër yi, jamian, boole seen, mutlaxan, ci lu ñu joyal. Amaanatu daal mooy bañ a mooy Yàlla, sàmm say cër ba doo ci def lu naqar Yàlla. Min kulli fi'lin, ci jëpp jëf, xat naxaa, joo xam ne tere na, rabbu samaay, borom asamaan yi, xat kaana, moo xam nekk na, za karaahatin, di boroomu cibeel, aw xarama, wala muy lu araam. Moo xam jëf ju ñu sib la, moo xam jëf ju ñu araam la, lu mu ci mën a doon daal nga bañ koo def, bàyyi ko, bañ koo def, kooku mooy amaanatu. Loolu war na ci àq yonent yi. Xaqiqatu tabliixi, dëgg-dëgg jotal. Xul, waxal ni wafaa uma, mooy dikke la nga xam ni, matal la nga xam ni, umira, dégaleef na, bi tabliixi, ci jotal, lil xalqi, ñeel bindeef yi, ifhama, déggal. Kookoot mooy tabliix, maanaam liñ la wax ne la nga wax ko, nga wax ko nañ la ko waxloo, bañ caa wàññi dara. Wa yastaxilu dana, waaw, ñett yooyu mooy li war ci àq yonent yi. Am na it yu jomb ci seen àq ak lu dagan ci ñoom, loo xam ne warul ci ñoom, jombul ci ñoom, dafa dagan rek. Mu ne la wa yastaxilu, dana jomb, diddu haadihi sifaati, safaanub yile melo, fi xaqihim, ci seen xaq, alayhimu, Yàlla naa nekk ci ñoom, aska salaati, ngën jaa selli xéewal, maa salaamin, gu ànd ak musal, laa yarim, goog du dagg, abadan, faaw, wa kulli man, ak képp nga xam ni, xad ihtadaa, jube na, bi hadiyihim, ci seenug jub. Ay lu mu ci jublu, kasibun, mooy fen, xiyaanatun, ak wuruj, bi fi'li maa, ci jëf la nga xam ne nuhiya, tereef na ko, makruhan, muy lu ñu sib, xul, waxal, aw muharrama, wala muy lu ñu araamal. Salisuha, ñetteel ba, kitmaanu shay'in, mooy nëbbu dara, xat umira, loolu digleef na ko, xat amara, loolu digle na, zul arsh, borom aras, an yuballiquhu, bu ñuy jotal ko, lil bashar, ñeel bindeef yi. Yett yooyu dafa jomb ci yonent yi, muy kasibu, xiyaanatu, kitmaanu. Jàngoon nga ko ci tasawudu sixaar ba tey. Maanaam fen jomb na ci ab yonent, wor jomb na ci ab yonent, nëbbu jomb na ci ab yonent. Mooy safaanub ñett yu jëkk yi, ni nga ko xamee woon rek. Xaqiqatul kadibi, dëgg-dëgg fen, ixbaarun, ab xabaar lay doon, bi maa, ci la nga xam ne, lam yakku, nekkut, saabitan, di aji sax, la daa man fas nga xam ne alima, xam na. Fen daal mooy wax lu dul dëgg. Maanaam ñu ne la boo xëyee waxal nit ñi nangam, nga xëy wax leneen lu bokkut ak loola. Amal xiyaanatu, ndaal wor nag, wuruj, fa xadduha, piréem, adamu xifdil jawaarixi, mooy ñàkk wattu cër yi, bi itlaaqin, ci ak joyal, naam, waawaaw. Maanaam ñàkk sàmm say cër, def ci lu ñu sib wala lu ñu naqar Yàlla, kooku mooy xiyaanatu, mooy wor rek, mooy wuruj. Tarkul wafaa yi, bàyyi ak matal, billazi, ci la nga xam ni, umira, xat umira, digleef na ko, bi an yuballiquhu, ci bu ñuy jotal ko, kitmaana, jaraa daw na, kitmaanan, di ak nëbbu. Maanaam bañ a matal sëkk lañ la wax la woon, kooku mooy kitmaanu. Maanaam liñ la wax ne la nga wax ko bindéef yi, nga xëy bañ koo wax, kooku mooy kitmaan. Kooku araam na ci yonent ba tey. Ñett yooyu mooy ñett, mooy safaanum ñett yële.
Sidqoog amaanatoog tabliix mooy li war. Kii kasiboog xiyaanatoog kitmaanu mooy li nga xam ne dafa jomb de. Mu des jaayis, danañu ci dikk. Faslun, lii aji tàqale la, fii ma ci la nga xam ne bayna haadihi nekk na ci diggante yii, muy sidqoog amaanatoog tabliix ak kasiboog xiyaanatoog kitmaanu. Minal xusoos, ci xusoos, wala umum ak umum. Xusoos ak umum ba nga jàngoon ca bopp téere ba ci Yàlla, dafa am ci yonent yi itam xusoos ak umum. Moom la lay bëgg a jàngal bunt bi, su jeexee mu tombal la ko de. Mu ni, wa bayna haadihi, nekk na ci diggante yii, asalaas yi di yett, yaa fataa, yow cam si, yow waay si rek, maanaam yow waaji. Aydan ba tey xusuusun xusuus wa umumun ak umum, xusuus ak umum am na ci ba tey ci yonent yi, sabata sab na, sax na. Ama bayaanuhu ndaal biralam ga, fa an tanzura mooy bu ngay xool, min sabatin ci juróom-ñaar, min sabati awjuhin ci juróom-ñaari anam, fa kulluha képp ci ñoom sukki na miineef na ko. Naqisatan muy wàññiku, fi àqi rusulihi ci àq yonent yi, alkiraam ña di way tedd, alayhimu yàlla nekk ci ñoom aska salaati ngën jaa selli xéewal, wasalaam ak musal. Waxiye ñoom an yu baddiloo mooy bu ñuy wottee am dan cig tey. Kasaa naka noonu siyaadatun ak dolli am dan cig tey. Faraay sàmmal almaxasa jàppukaay ba. Misluhuma seen kem ñoom ñaar at tabdilu watte sahwan ci njuumte sabataagoog sax na. Waxa kasaa naka noonu alkitmaanu ak nëbbu am dan ci ak tey. Yow yaa fataa yow cam si. Dangay fexe xam prix mi bu baax rek. Bu noppee des na la ko tombal, jàngal la tomb yi. Mu nekk xusuus moom kam nañ ko jànge woon ca buntu ba ci des. Tabdilu amdan la ak siyaadu amdan ak tabdilu sahwan muy ñett. Ak kitmaanu amdan muy ñeent. Siyaadatun ak dolli sahwan ci njuumte. Kasaa naka noonu al muxaalafatu, wuuteeg ndigalal Yàlla, muxaalafatu amrullaahi. Kitmaanuhum sahwan, ak kitmaanuhum ak seenu nëbb sahwan ci njuumte, bilaa muxaalafa ci lu dul wuute. Yooyu mooy tomb yi. Tabdilu amdan, tabdilu sahwa am ak siyaadu amdan, ak tabdilu sahwan, ak kitmaanu amdan, ak siyaadu sahwan, ak muxaalafatu amrullaahi, ak kitmaanu sahwan. Wa tadfa'u dana jañ al ula aji jëkk ja anil axyaari ci tànneef yi, kullun képp mina salaasi ci yett yi, laa tumaari bul werante. Li anna tabdilan ni ki tabdil, ni ki wotte jaraagoog daw na maxdal kasib, jaraa daw na maxdal kasib di feni kese. Min ajli saa ngir loolu, yadfa'uhu la jañe ko sidqun sidqu. Tabdilu amdan moom sidqu dana ko jañ. Wa kawnuha ak nekkam amdan di ak tey xaraamun di lu araam nag. Wali saa ngir loolu yadfa'uhu la jañe ko amaanatu. Nekk gim nekk lu araam moo tax ba amaanatu da koy weddi, da koy jañ ba du mën a nekk. Kasaa naka noonu xusaa jàppal. Wa anna tabdilan ni ki ak wottee isaa ma waqaxaa ndeem tàbbi na, yakkoonu dana nekk kitmaanan dig nëbbu. Fa xaalil xaratool ak man nga xam ne waa wattu na. Ñett yépp ci dem ci tabdilu amdan. Sidxoog amaanatoog tabliix yépp koy jañ. Sidxu dana ko jañ ndax tabdil ay fen la. Dafa wocc lañ ko wax la woon, wax leneen. Moo tax ba sidxu day weddi loolu, du mën a nekk. Kitmaanu amdan itam, tey gi mu ko tey moo tax ba amaanatu dana ko weddi, ndax gannaaw da koo nëbb ba noppi tey ko, loolu waruj lay doon, moo tax ba amaanatu du ko seetaan. Tabliix itam du ko seetaan, ndax biñ ko nee nga wax nangam mu bañ koo jotal dem wax leneen, defut tabliix, ndax lañ ko wax la woon waxu ko, wax na waaye waxut lañ ko wax la woon, te kooku ñàkk jotal la, kooku kon tabliix dana ci am yoon, du ko seetaan moom it. Wa anna tabdilan, ni ki wottee ida ma waqa ndeem tàbbi na, yakun dana nekk kitmaanan dig nëbbu, fa xaalil man waa. Min ajli saa ngir loolu yadfa'uhu la jañe ko ani rusuli wala si yonent yi, aqiqatu tabliix, dëgg-dëgg tabliix. Foofu xam déggal yaa rajul yow waaje. Suma siyaadatun topp ndollent bi am din ci tey. Du fi at jañeef na ko bis sidqi ci sidqu. Ma a amaanatin ànd ak amaanatu xat sabatat sax na. Siyaadu amdan, siyaadatu amdan, maanaam liñ ko wax la woon mu wax ko ba mat, mu dolli ci dara te tey ko, kooku sidqu dana ko jañ, ndax la ca dolli ko ay fen la, te sidqu du ko seetaan. Tey ga mu ko tey itam ak mooy Yàlla lay doon, amaanatu du ko seetaan. Min doon tabliixin ci lu dul tabliix nag, Ndax tabliix moom aw yoonam nekku ci, ndax liñ ko wax la woon jotal na ko ba mu mat, dafa dolli waaye indi na liñ ko indi woon. Comme indi na liñ ko indi woon nag léegi, liñ ko indi la woon nag léegi, tabliix amu ci aw yoon, moom jotewut ak moom dara. Li kaw ni xaa ngir ak nekkam kasib di ay fen, min ajli saa ngir loolu tëdd fa wala jañe ko sitxu nuxo nuju nuxo bi dëggalu ko way dëggalu tànneef yi. Wa kaw nu xaa ak nekkam itam am dan di ak tey xaraamun di lo araam sha'nuhu mbiram, min ajli saa ngir loolu tadd fa la jañe ko al amaanatu amaanatu. Nekk gim nekk amaanatu moo ci indi, nekk gim nekk lu xaraam moo ci indi amaanatu. Li dolliku ci liñ ko wax loo itam, nekk gi loola nekk ay fen la ca dolliku moo ci indi sidxu. Ñàkk gee manqué moo tax ba tabliix ñëwu ci moom, ndax comme jotal na rek moom tabliix jotewul ak moom dara. Walay sa bil kitmaani déet di nekk ci ak nëbbu xataa yat fa bay jañ tabliixuhum tabliix seen, muy li ma la waxoon léegi rek, lil wax yi ngir wax yu ga an yan an yaqa ci ba muy tàbbee. Li annahu ngir na ko moom balaxa jotal na xataa zaada ba mu dolli fa waxi dina ngay wéetal nag ar rabba buur ba tanal kon da nga am muraada namel. Su ma ta tabdilun topp ak wootee bi saxwin ci tey du fi a jañeef na ko bi sidxi ci sidxu wa tabliixi ak tabliix fii maa ci la nga xam ne waqa a tàbbi na. Tabdilu sahwan maanaam wotti liñ ko wax la woon mu bañ ko wax ci kaw loo xam ne ni teyu ko, dafa juum, kooku sidxu moo koy jañ ak tabliix. Doona amaanatin ci lu dul amaanatu su ndax teyu gannaaw teyu ko, kooku loolu araamul, njuumte la, kooku kon amaanatu du ci am yoon. Li kaw ni ci ngir ak nekkam duri xameef na ko kisban di ay fen, li saa ngir loolu yedd fa waxoo la jañe ko sitxun sitxu xari bu di aji dëgg, xari bu di aji yey, sitxun dëgg ari xarin guddi aji yey. Waa naxoo ni ki moom yàkkoon dana nekk kitmaanan di ak nëbbu, li saa ngir loolu yedd fa waxoo la jañe ko at tabliixu tabliix xusaa xus jàppal saaka lii wa saa ak lee. Walay sa am dan déet muy ak tey, wali saa ngir loolu lam yàkku ne, wali saaka ngir loolu lam yàkku nekkut yedd fa waxoo di jañ ko amaanatun amaanatu. Ñàkk gi mu ko ñàkk tey moo tax ba amaanatu amu ci aw yoon, ndax loola xaraamut, dafa juum rek, defut lu araam, kon nag amaanatu du dal ci kawam. Wa tadd faaw dana jañ al kitmaanu kitmaanu am dan ci tey anhum ci ñoom amaanatun ak kóllëre, fa alam xamal wa tabliixuhum ak jotal seen. Ñàkk gim ñàkk nekk ak tey moo tax ba amaanatu du amu ci aw yoon. Wa dafa al kitmaanu, wa dafa ajañ na al kitmaanu nëbb ga am dan ci tey anhum ci ñoom amaanatun amaanatu, fa alam xamal wa tabliixuhum ak jotal seen. Min dooni sidxihim ci lu dul sidxu alayhim ci ñoom abada, alayhim yàlla nekk ñoom abadan faaw aska salaamay ni ngeen jaa selli ñaari xéewal yi minallaahi ci yàlla al ahadi kay kenn. Maanaam kitmaanu am dan nag muy nëbbu liñ ko wax la woon te tey ko, kooku amaanatoo koy jañ ak tabliix. Tabliix mooy jotal, jotal gannaaw tabliix jotal dafa war ci moom, kooku du mën a nëbbu. Kitmaanu day duutu mën a amati. Tay gi mu koy tay itam amaanatu du ko seetaan ba tey. Sitxu nag du amulu yoon foofu, ndax gannaaw waxut, dafa nëbbu te tey ko waxul, ku waxut doo mën a fen, te sitxu moom wax day am ba noppi mu soog a dugg si wax ju dul dëgg, te comme waxut, ñàkk a wax gi tax na ba ay fen amut ba mu di ko weddi, moo tax ba sitxu du ci am yoon moom. Li annahu ngir na ko moom lay sa bi tabliixin déet muy ak jotal wusif goog melaleef na ko li saaka ngir lool daf wala ak jañam bi ci moom anhum ci ñoom ori fa xameef na ko. Wa kawnuhu ak nekkam am dan di ak tey xaraamun di lu araam zahara la feeña li saa zahara lool feeñ na li saaka ngir loolu dafa wala ak jañam amaanatun amaanatu. Nekk gi mu nekk lu mu tey moo tax ba amaanatu jañ dikk jañ si ko, ndax loolu dafa araam. Te wotti liñ ko wax la woon wax leneen te tey ko, kooku dafa araam. Walam yàkku nekkul alkitmaanu nëbbu ga kiisiban di ay fen, nëbbu bañ a wax kooku ay fen nekku ci, yàq ko yooyu tàbbi na xataa yàkkoona bay nekk ak sitxu sitxu yet fa di jañ anhu ci moom. Mooy li ma la waxoon léegi rek. Li annahu ni ki moom law lam yàkku nekkul muxbiran di aji xibaar bi shay'in ci dara, fal taarifi na ngay xam at tafsila tàqalee ga tadfar kon da nga tuuf yaa uxay yow mbokk mi. Suma ziyaadatun topp dolli Bi sahwin ci njuumte du fi at jañeef na ko bi sidqi ci sidqu duna xayrihi ci ludul moom fii maa ci la nga xam ne sabata sax na. Dolli goo xam ne gi tëyu ko, kooku sidqu rek moo koy jañ. Li kaw nihaa ngir ak nekkam al kisban di ay fen, li zaaka ngir loolu tadd fa aw la jañe ko bi sidqi rusulillaahi ci dëggalu yonent Yàlla yi fii maa ci la nga xam ne yasma dana dégg ko. Li kaw nihi ngir ak nekkam, waaw, wa kaw nuha ak nekkam laysat bi am din déet muy ak tey mën a ala tere daful amaanati jañug amaanatu laxaa ñeel ko la wàq a doon te tàbbi woon na. Nekk gi mu nekk ay fen moo tax ba sidxu jañ ko, sidxu du ko seetaan, waaye leneen du ci dugg si. Ñàkk gi mu ko ñàkk tey tax na ba amaanatu du ko jañ. Wala sa dafa waxaa déet ak jañam bi tabliixin ci jotal yuraa dee fi gis ko, li annaha ngir na ko moom laysat bi kitmaanin, ak nëbbu nekku ci, moo tax ba tabliix du ci am si aw yoon. Jaraagoog daw na. Li annahu ngir na ko moom ballaxa jotal na maa la nga xam ne xat umira digaleef na ko, wa saadate mu dolli ci dara baadahu gannaaw ba faxi wattul al muqarrara lu ñu saxal la. Amma muxaalafatu amrillaahi, ndaal muxaalafatu amrillaahi nag maanaam wuuteeg ndigalal Yàlla fii xëyri kisbin ci ludul fen min lisaani saahi ci làmmiñu aji juum ja, fa dafa oo jañ na bi, fa dafa oxaa jañ na ko bi amaanatin ci amaanatu faqat dong min doon tabliixin ci ludul tabliix wa sidxin ak sidxu laa xalat laa xalatun du jaageenu njuumte. Muxaalafatu amrullaahi nag moom tabliix amaanatu rek moo koy jañ, maanaam wuuteeg ndigalal Yàlla. Sidxu amu ci aw yoon ndax du ay wax ba ay fen di ci am bés di ba sidxu di ci amu yoon, du ay wax itam ba jotal di ci am ba sidxu ba tabliix di ci amu yoon, kooku amaanatu rek moo koy jañ. Li anna kaw naxa ngir naka nekkam nga xaraaman di lu xaraam xat rawaw loolu solof na ko, li zaaka ngir loolu dafa waxaa la ak jañam amaanatan amaanatu ra aw la giseef ko. Lakin naxa waaye nag lam yekku nekkul kisban di ay fen waaqixa yu di tàbbi xataa yàkkoona bay nekk ak sidxu anha ci moom daa fi andi aji jañ. Walam yàkku nekkut ak tabliixu tabliix yedd fa aw di jañ anha ci moom is ngir anha ni ki moom laysat bi kitmaanin déet muy ak nëbb fa oo wattu leen. Maanaam jotalul du ak jotalit nekku ci ba kitmaanu di ci amu yoon, nekkul kitmaanu itam ba tabliix di ko di ci am aw yoon, du ay wax yu muy bañ a jotal ba tabliix di ko jañ. Li annahu ngir ne ko moom lam yàkku nekkul aydan ba tey muxbiran di aji xibaar bi ay shay'in ci lu mu ci lëf muxfiyan di aji nëbbu aw muzhiran wala muy aji feeñ, doonul wax ju biir wala muy ju ñuy nëbbu ndax duy wax. Misaaluha misaalam naxwu zina mooy lu demee ni ki njaaloo, ab yonent du njaaloo, wa nazari ak xool lil ajnabiyati ñeel jàmbur bu jigéen, wa kullu ma ak lépp la nga xam ne dur yi xameef na ko zamahin muy boromuk tere en rabbina ci suñu borom subhaanahu tudd naa sellam nga ka qatli nafsin ni ki rey bakkan, rey nit doona xàq shari ci lutul àq yoon. Su ma takit maanun topp ak na bu bi sahwin ci njuumte in farada wéetoo na bi daf ihi ci ak jañam ak tabliix tabliix fii maa ci la nga xam ne xatrawa solof na ko. Kitmaanu am da kitmaanu sahwin moom tabliix rek moo koy jañ. Li ko ni ngir ak nekkam lay sa bi tabliixin déet muy ak jotal yàqaxu goog tàbbi na, ñàkk jotal ga rek moo ci indi tabliix. Dafa axoo jañ na ko al tabliixu tabliix anhum ci ñoom law waqaa doonte tàbbi woon na. Lakinnahu waaye nag law lam yakun doon lam yakun nekkul kisban di ay fen yàqa yooyu tàbbi na xataa yàkkoona ba way nekk as sidxu sidxu yedd faaw di jañ anhu ci moom. Loolu mooy la ko waral, ñàkk ga ñàkk doon ay fen moo tax ba sidxu wut si wu ci dara. Li an nasal kitmaana ngir naka gi la nëbbu lay sa muxbiran déet muy aji xabaar kama madaani ki mu wéye woon min qabli za ngir li jëkk li mukarraran di lu ñu baamu. Wa kawnuhu ak nekkam min xayri amdin ci ludul tey xat mën a loolu tereef na ko dafaal amaanati jañug amaanatu kama waqaa ni ko mu tàbbee xablu ci ak jëkk. Xuna fii intaxaa la yeme tabliixu tabyiinu naa sunug biral maa la nga xam ne li salaasi ñel na ñett yi mu fassalan mooy lu ñu tàqale kama rawaaxu ni ki mu ko toxale man ka nga xam ni baxaas gëstu na. Kon ñu foofu la buntu ñett yi war ci yonent yi ak yi jomb ci ñoom foofu la jeexe. Ñu ak xusoos seen xusoos ak umum ñu jàngal la tomb yi kon nga soog a jàll ci faslun fil jaa'isi fi aqihim.
Léegi kayit wi ñu la jox te tombi yonent yi nekk ci, da ngay jël kayit wi tiim ko ni nga defoon ci tombi Yàlla yi rek, ñu jàngal la tomb yi, sala ko ba nga mën koo mokkal. Kon ñu nga laf téere bi te ñu fexe jëm ci tomb yi. Xusuus ak umum ci yonent yi. Tomb yi mi ngi nii. Bi ci jëkk mooy tabdilu amdan, ni nga ko tiimee ci kayit bi: tabdilu amdan, ziyaadu amdan, tabdilu sahwan, kitmaanu amdan, siyaadatu amdan, muxaalafatu amrullahi, kitmaanu sahwan. Yooyu mooy tomb yi, juróom-ñaar la. Yi nga xam ne moo leen di jañ itam ñett la, muy sitxu, amaanatu, tabliix. Tabdilu amdan mooy yonent bi ñu wax ko ne ko nga wax nangam, mu bañ a wax loola te tey ko, nga xam ne moo ko tey, dafa xëy lànk bañ koo wax. Kooku la ni du am, ndax sitxoo ko du ci dul bàyyi, ndax wotti gëm ko wotti wax leneen, te loola day daal doon ay fen, ba tax na sitxu du ko seetaan. Tey gi mu ko teyit day daal doon ak mooy Yàlla, ba amaanatu du ko seetaan. Jotal gi mu waroon a ñàkk gi mu ñàkk a wax lañ ko wax la woon, xanaa wax leneen itam defut tabliix, ba tax na tabliix dana jañ loolu. Ak nëbb la te tabliix lañ ko def loo, tabliix dana jañ loolu la. Siyaadatun amdan, maanaam dolli te tey ko, kooku mooy mu wax liñ ko wax la woon ba noppi dolli ca leneen te tey ko. Su ca dollee leneen, ginnaaw dolli na ca leneen, ay fen loola, ay fen lay doon, sitxu dana ko jañ, du ko seetaan. Tey gam ko teyit ak mooy Yàlla lay doon, amaanatu dana ko jañ, du ko seetaan. Tabliix wut siwu ci dara, ndax indi na liñ ko def la woon ba mat na sëkk. Comme jotal na liñ ko def la woon, leneen la ca tegaat, kooku tabliix wut siwu ci dara. Tabdilu sahwan itam ba tey mooy maanaam liñ ko wax la woon mu bàyyi ko dem wax leneen, wax leneen lu bokk rek loola. Kooku sitxu du ko seetaan, ndax li mu wax ay fen la. Amaanatu wut siwu ci dara, ndax teyu ko. Tabliix du ko seetaan, ndax liñ ko jotal la woon jotalu ko, leneen la wax. Ñàkk gaa tey moo tax ba amaanatu du ci dikk. Kitmaanu amdan muy nëbb liñ ko wax la woon te tey ko, nga xam ne waxut dara, kooku sitxu wut siwu ci dara, ndax waxul bay fen. Amaanatu dana ci ñëw ndax moo tey nëbb gi. Tabliix it dana ci ñëw ndax waxut, jotalut liñ ko jotal la woon. Kon amaanatu ak tabliix ñooy ñëw ci kitmaanu amdan. Siyaadu sahwan muy dolli liñ ko wax la woon te tey ko te teyu ko, kooku sitxu dana ci ñëw, ndax gannaaw dolli na rek, lam ca dolli ay fen lay doon, sitxu du ko seetaan ko, ba tax na loolu du mën a nekk. Kon amaanatu wut siwu ci dara ndax dafa juum, teyu ko. Tabliix nag moom it wut siwu ci dara ndax jotal na liñ ko wax la woon ba dolliwaat ci dara. Kon siyaadatu sahwan sitxoo ko jagoo moom dong. Muxaalafatu amru laayet ba tey amaanatu dong ko jagoo moom dong, ndax tabliix wut siwu ci dara, ndax du ay wax, du luñ ko wax la woon mu lànk ba ak nëbbu di ci am, waxut it bay fen. Kon amaanatu sit amaanatu rek moo ko jagoo. Loolu mooy lu mel ni ki mooy Yàlla, maanaam njaaloo wala naan sàngara wala sàcc, kooku bokkul ak wax. Comme doonute wax nag, lu ñuy nëbb ak lu ay fen di nekk, du mënta du doon ay fen, lu ñuy nëbb nekku ci. Kon sitxu wut si wu ci dara, tabliix wut si wu ci dara, amaanatu rek moo ko féetewoo. Kitmaanu sahwan itam muy nëbbu liñ ko wax la woon ci kaw loo xam ni dafa juum, kooku tabliix rek moo cay ñëw, ndax tabliix moo ca amu yoon, ndax kitmaan la, maanaam ak nëbb la te dañ koo jotal la woon. Waaye amaanatu wut siwu ci dara ndax teyu ko bay bañ di ko àtte àtte mooy Yàlla. Sitxu itam wut siwu ci dara ndax waxut bay fen. Kon ñeent ñu njëkk ñi ay umum la, maanaam dañ cay daje. Ñett yu mujj yi muy siyaadatu sahwan ak muxaalafatu amrulaay ak kitmaanu sahwan, bu ci nekk dafa xusoos da cay am, ndax siyaadatu sahwan sitxoo ko féetewoo moom dong, kenn fekk siwu ko ci, amaanatu dikku ci, tabliix dikku ci. Muxaalafatu amrulaay itam amaanatoo ko féetewoo, sitxu dikku ci, tabliix dikku ci. Kitmaanu sahwan itam tabliix ko féetewoo, amaanatu sitxu dikku ci, amaanatu dikku ci. Kon tomb yi noonu la demee. Ma baamtuwaatal la ko benn yoon, beneen yoon: tabdilu amdan, siyaadatun amdan, tabdilu sahwan, kitmaanu amdan, siyaadatun sahwan, muxaalafatu amrulaay, kitmaanu sahwan. Comme jàng nga ko ci téere bi, ñu sàllal ko noonu, nga tiim rëdd yi. Li ci des mooy sa xelum bopp, lu ci sa xel mën a may rek, foofu laa ci mën a yem. Kon ñu jàll ci bunt bi topp ci faslun fil xusuusi wal umum, muy faslun fil jaayisi.
Ñu dikk ci jaayis léegi. Mu ne la am faslun li aji fasal la fil jaayis ci jaayis fi xaq yi, maanaam li dagan ci àq yonent yi moom la lay bëgg a wax. Wax na la li jomb ci ñoom, wax la li war ci ñoom. Léegi nag li nga xam ne warul jombut moom la lay bëgg a indil. Mu ne la ama alladi daal la nga xam ne xat jawazu daganal nañu ko fii xaqihim ci seen àq, alayhimu yàlla nekk ci ñoom aska salaamay rabbihim ngeen jaa selli xéewali seen borom. Fa kullu ma mooy lépp la nga xam ni min aradil basari ne bokk na ci way gaari bindeef yi, laa yufdi du bijji ilaa naqsin jëm ci naqsil maraati bi jëm ci wàññik daraja yi al olaaya di kawe. Maanaam daal lépp loo xam ni su dalee nit du tax mu darajaam wàññiku rek, kooku dana leen dal. Lépp loo xam ne bu leen luy dal nit la te su leen dalee du wàññi seen daraja rek, kooku dana dal yonent, dana leen gaar. Kamaradin lu demee ni ko wopp zi xifatin judi aji woyof, lu mel ni nañ la ko waxoon ci tasawud sixaar rek, wa shaxabin ak xiif, wa shaxabin ak xiif, wa atashin ak mar, wa faraxin ak bég, wa nasabin ak sonn, kurti kurti ba sonn lool tëdd di noppalu, wa ka mulaqaatil ada ak lu demee ni ki dajeek lor, maanaam ay gaañu gaañook ak am ay fitna yu la nit ñi yóbbeek ak ay coonaak ay jaaxleek ay yooyu, wa safari ak tukki, wal yaxti wal yaxtinaayi ak sonn bil xasaa ci wut ab dund, sonn ci di wutub dund, wut dépasse, daw dépasse, wal fikri ak xalaat yu bari, wakal ijaarati ak lu demee ni ki di yooloo, maanaam di liggéeyaan di fayu, comme bu demee ni ki yonent bi sàmmaan la tàmbale woon, danaan sàmmal sàmmaan ñu di ko fay, ab sër bi la woon moom yonent bi. Wakal xitaali ak lu demee ni ki xeex mooy xare, wa darbi ak dóor, wal jarxi ak jam bila iskaali ci lu dul lënt. Yooyu yëpp yonent mën na koo def, du wàññi dara ci seen kii, ay métier la rek ak ay gaar-gaar. Wan naw mi ak nelaw, wa sinati ak ngëmeentu, wa ijtihaadin ak farlu, moo si saalikin àggale aji jub aji sóobu ila rasa jëm ci ak jub, maanaam dimbali nit ba mu jëmale ko ci lu baax ak àggale ko ci yàlla, ak jëmale ko ci lu koy amal njariñ, xëccal ko lu koy amal njariñ, maanaam jëriñ bindee fii rek la ci jublu ci gàttal. Waxa kasaa naka noonu nisyaanu shay'in fàtte dara maa ci la nga xam ne amara digal na ko dul arshi boroom aras, muy comme lu mel ni li ñu la doon wax léegi. Fàtte dara loo xam ne yàlla da leen koo santoon ngir ñu wax ko ñu fàtte ko, an yu balli xooxuñ bu ñu jotal ko lil bashar nga xam ne dañ koy fàtte. Laakin ma waaye nag yufdi dana, laakin ma waaye la nga xam ne yufdi dana bijji ila naqsi ruta bi jëm ci wàññi daraja nag, mislu junoonin lu demee ni ki dof, maanaam yori rab, wa jusaamin ak gaana yuccanab def na teet ko, maanaam loo xam ni day wàññi seen daraja wala muy tax nit ñi duñu leen mën a jege, kooku moom du dal ab yonent. Yonent du dof, yonent du gaana. Wa barasin ak baras mooy siti wala ràmm, wa safahin ak dese, maanaam mooy xel mu des, mooy ku dese rek li ñuy wax nit diw daa dese. Dese ak dof bokkut, dese mooy dofantu, dof nag mooy ne ca digg ba. Wa samamin ak tëx, wa daa farjin ak lu demee ni ki ràgg pëy mooy yoom, wa aman ak gumba, wa bakam ak lu, yooyu yëpp ab yonent du ko def. Yonent du gaana, du siti, du ràmm, du doyadi dese, du tëx, du yoom, du gumba, du lu. Min kulli ma ci lépp la nga xam taafuhoo dana soos ko, mooy dana bañ ko rek an nafsu bakkan abadan faaw, aw kulli ma wala lépp la nga xam ne yudni dana songongal wa yusminu te muy lompoñal aljasada aw yaram, lépp loo xam ni day yàq aw yaram ba mu ëpp rek du dal ab yonent, lu mel ni làggeek ak lu mel ni sem ak yooyu, kooku du dal ab yonent. Wala wopp ju métti joo xam ne ji day feeñ ci yaram bi, kooku du dal ab yonent. Fi xaqihim ci seen àq moom tani on lu aji terew la, ay lu ma ci jublu mustaxilun aji jomb la, moom tani on ji la la ni mustaxilun laa ci jublu rek, aji jomb la rek. Salla yàlla na dolli xewal musalliman di aji musal alayhim ci ñoom aljalilu aji màgg ja. Li annahum ngir naka ñoom xaazu laq nañu kamalal maarifa matuk xam, wa ismatan aku mucc min kulli naqsin ci gépp wàññiku faarifa xamal, kama ma daani ki mu woyee woon. Waka sawaadil jismi ak lu deme ni ki ñuulu yaram, yaram bu ñaaw a ñaaw, wakal xayaakati ak lu deme ni ki méccam di ràbb, wa soo il fahmi ak lu deme ni ki ña dégg gu des, waka danaa ati fi aalin ak lu deme ni ki mécc mu xaw a yées sanao moom def nañu ko, waka di baaxate ak lu demee ni ki di suub di sëbëj, wa shibiha ak yu niroog ñoom fa oo Takkal. Yaa rabbana, yow suñu borom, yaa man, yow ki nga xam ne alay naa faddala gënal, faddalahum gënal gënal nga leen alay naa ci nun, ihdina na nga nu jubale bihim ci ñoom, lanaa ñeel nu, xab na nga may lanaa ñeel nu amala mébét. Yaa bi saa ci lii yaruddu la delloo maa la nga xam ne iddaahu woote na ko al mufritoona way ëppal ya, li shiddati tansihi ngir ëppalu, ngir taral ak sellal, wal mufarritoona ak way sàggan ya. Li annama ci ngir naka la nga xam ne iddaa woote na ko an nasaara, nasaraan yi, fi rusuli ci yonent yi, li shiddati tansihi ngir taral ak sellal, ifraatun ak ëppal la, yaxulu goog dana wàcc. Xad zaxamoo nee na ñooy li xumuxihim ngir ndof gañ dof ak ndese gañ dese, wa jahlihim ak réer gërën leen, nee na ñooy Isa, Isa ilahun ab buur la boo xam ne bii saalisun bu dee aji ñetteel la. Tabban toskare lahum ñeel na leen ñoom tubaab yi, tubaab yi nasaraan yi. Dem nañoo dema dem banaan yonte Yàlla Isa doomi Yàlla, maanaam Yàlla Yàlla la, Mariam Yàlla la, Isa Yàlla la. Nga xam ne Isa mooy Yàlla ñetteel ji. Dem nañ bay tuddee Isa Yàlla, loolu ak ëppal la. Kooku loo sellal sellal ab yonent nag àgg ci naan Yàlla la nag, kooku ëpp na. Loolu bu mu leen dal. Nasaraan yi àgg nañ ci banaan Isa Yàlla Yàlla la, Mariam Yàlla la, Isa Yàlla la. Banaan Isa mooy Yàlla ñetteel ji. Loolu ak ëppal la. Isa mën nañu ko fonk sellal ko, waaye nag ëppal ci ëppal ba di ko tudde Yàlla, loolu ëpp na. Loolu bu mu leen dal. Min ajli saa ngir lii radda la delloo alayhim ci ñoom aljalilu aji màgg ja muy Yàlla. Bi mal masihu, ci mal masihu. Iqra jàngal ila rusul ba ci ila rusul. Mal jàngal, boo demee ci suuratu Nisaa yi, jàngal mal masihu ba ca ila rusuli. Muy mal masihu ibnu Maryama ila rasulun. Maanaam Masih muy yonte Yàlla Isa du dara lu dul ab yonent rek la. Alxuraan moo wax loolu ne Isa dal ab yonent rek la, du Yàlla, ab yonent rek la. Ëppal gee ñu ëppal moom la Alxuraan dem dem ba weddi ko noonu, ne leen nag Isa de baax na loolu nag, waaye ab yonent rek lay mën a doon nag, du Yàlla. Def gi ngeen ko bëgg a def Yàlla ëpp na, yonent la rek. Kon Alxuraan weddi na loolu moom ci ni Isa du Yàlla. Isa Yàlla la, Alxuraan weddi na ko, ab yonent rek la. Ndax Alxuraan nee na leen Isa yonent rek la. Warut dana nga delloo aydan ba tey maddaa la woote na ko man ña nga xam ne mënoo tere nañu kaw nu rasulin nekku yonent basharan di mbindeef is yàqa o waxtu wa tàbbi na. Am na ñu dem ba ne yonent du mbindeef, looloot ba tey ëpp na. Xaala lahum, xaala wax na lahum ñe leen wa ma jaalnaahum defuma leen jasadan ñu di aw yaram laa yaakuluuna du ñu lekk min taamin ci aw ñam li sama di ñeel kilifa gi. Ñooñoo tam ñi wax looloot moom la Alxuraan di weddi, wa ma jaalnaahum jasadan laa yaakuluuna taama, maanaam defuma leen ñuy ay yaram yoo xam ni du ñu lekk aw ñam, dañoo àgg ci duñu lekk aw ñam. Looloo tam ba tey Alxuraan weddi na ko. Kon yonent nit la rek, dafa gën, day gën ci nit ñi, waaye nit rek la. Àtteb nit les koy àtte. Waru da ne delloo la aydan ba tey maddaa la woote na ko man ñi nga xam ne farratoo sàggan nañu fi xaqi la xayaari ci àqi tànneef yi. Adaaka Yàlla na jéggi la, Yàlla na la sori rek, maanaam alxalatu njuumte. Min man ñi nga xam ne ni ñooñu ñi nga xam ni sàggan nañ ci melo yonent yi, man mooy ñi nga xam ni bi oyobin ci ay ayib wa naqsin ak ay wàññiku wàññiku wasafoo melal, wasafoohu moom melal nañ leen. Mooy ñi nga xam ne ñu daal yonent noog ñëpp a yem rek, day manqué ni ñëpp di manqué, di ami ayib ni ko ñëpp di ay amee. Min ajli kawnihim ngir seenu nekk lam yaarifoo xamuñu, maanaam ñàkk xam gu ñàkk xam tax ba ñu yemale yonent yi ak nit ñi. Ñooñoo tam na nga leen weddi seeni wax, waxuñu dëgg. Kal bu la daa inni ki way gàtt xel ya, jaahilil mufassirina way réeri firikat ya, wa sufahaa ya ak way desee, kaasibil muwarrixina way feni, fenkati way taarix ya. Maanaam ci boroom xam-xam yi, ñi nga xam dañuy bind ci wàllu taarix ak ñi nga xam ne dañuy def ay tafsir Alxuraan, daf cee am ñuy dem bay melal yonent noonu ba wax ja ëpp ba àgg ci loolu mu waxoon léegi. Mu wax ni ñooñu ñenn ñi dañoo réer, xamuñu, dégguñu arab, xamuñu li ñuy wax. Ñi ci des itam la ñuy bind ci taarix dañuy fen rek, la ñuy wax dara du ca dëgg. Is ngir axasoo jàpp nañu, mu ne loolu li leen ko yóbbee nag mooy axasoo jàpp nañu zawahiral kitaab yi, saahiris téere bi. Li ñuy gis ci téere bi ci kaw rek la ñuy jàpp, bi xëyri taawilin ci lu dul ak taawil, ila sawaabi jëme ci ak jub. Dañoo waa jàng baat yi ci kaw noonu rek te taawil ba baaxut, jubut, nañu defe ni na la demee, demewu na. Loola njuumte la lu mag a mag.
Wa fi nizaami cheikh, nekk na ci woyu sëriñ ba sil maali kay boroomu kawe, Muhammadin Muhammad, naabixati axlaali naabixa. Mu ni Muhammad moomu wax na ni waqat ya jurru amaana bu mu bijjee zaahirul kitaabi, saahiru bitib téere bi, lil kufri jëme ci ak kéefër, wal bidaa ak bidaa, wala état bi ak yeddeel. Wa fii wasilati ibni, mu ni Muhammadu Nabixat moomu wax na ni bariwaana boo xamante ne bii saayirus alxuraan, maanaam saayirus téere bi, bijj na nit jëmale ko ci far mu nekk kéefër, wala mu yóbbe ko muy topp bidaa, wala mu yóbbe ko loo xam ne ak yeddeel la ci jëlee. Mu ni wa fii, kooku moo wax loolu, Muhammadu Nabixatul Axlaal moo wax loolu. Wa fii wasilati ibni Buna, nekk na ci wasilatu ibni Buna, alfaxli kay kuuy, al aalimi kay aji xam, alxaayisi kay aji làq, jàmmal fadli ngëneel lu bari. Kooku wax na ni, wasila Ibnu Buna wax na ni, waruba kufrin bariwaana ak kéefër, naashi in guddi aji soso, musabbabin guddi gu ñuy sababale, an jahli shaxsin ci réer ak jëmm, bi lisaanil arabi ci làmmiñu arab. Bariwaana kéefër goo xam ne gi mi ngi soqi ko ci ñàkk dégg arab. Di jàng alxuraan di ko firi te xamoo dara, déggoo arab, xamoo yax bi, xamoo dëgg-dëgg waxinu arab, ba gis ci ab baat jàppe ko noo xam ne nii lañ ci jublu bokkul ak la mu doon. Ndax aw waxi jàmbur bu fekkente ni bii da nga koo àbbu, bala nga caa wax dara da nga ko war a xam bu wér-wér ba mu leer. Lu ko mooy da nga jël dara tekkee ko noo xam ne nii ab safaan ba lay doon. Ni ki noonu boo ko seetloo mi ngi mel ni tey askan wi nga xam ne nii bu ñu dee wax ak nit jublu ko wax wax ju juunu, wax ja dañ koy wëlbati jëmale ko ci seen bopp, te fekk lañ ci jublu mooy ca waaja lañ ko jubloo jëmale. Muy xam nga ni nga xam ni bambara yi fi nekkoon niñ daan saaga, bu ñuy saaga nit ndey, saaga wi dañ koy jël delloosi ko jëmale ko ci seen bopp. Loolu dana mooy moom ci misaal, dama lay jox misaal rek ngir nga gën a xam li sëriñ bi wax ak li Ibnu Buna wax fii, mooy lu mel noonu. Gis nga bambara yi bu ñu daan saaga nit ndey, saaga wi bu ñu ko jëlee dañuy jubloo saaga ki ñuy waxal, waaye saaga wi seen bopp lañ koy delloo. Loolu mooy ñàkk dégg wolof, mooy la nga xam ne moo leen ko yóbbee. Loolu nag ni mu dalee askan woowu ci wàllu saaga, noonu la dalee ñii ci li ñuy def. Jël laaya alxuraan tekkee ko noo xam ne nii la nga defee ni moom la ci arab yi jublu, safaan ba lañ ci jublu ñoom. Su ko defee nga jàppe ko noonu, wala nga jël wax ba ca kaw rek, fekk am na leneen lu ñu ci jublu ci biir. Ndax aw làng bu fekkente ni bii déggoo ko lool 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 rek, su ci ay ña ko dégg buñ ci dee waxante rek mën nañ caa wax loo xam ne ni yow la ngay dégg loola ca làng walay bokk, maanaam ca waxin walay bokk, waaye dana am beneen tekki bu ci nekkaat ci biir boo xam ne bii bu su la ko leeralalu bu baax a baax mën na laa andil njuumte. Ba moo tax mu wax ni am na kéefër goo xam ne gii mi ngi sosoo ci ñàkk dégg arab. Waru fa rabbuna, fa nasalu, danañu ñaan rabbana sunu borom, am nan ak wóolu min dalalin ci réer, wal huda ak jub, fii jasmin ci ak dogu, wa fi'lin ak ci jëf, wa maqaalin ak wax. Maa ngi ñaan Yàlla defal nu nun nu am xel mu dal ci Yàlla musal nu ci réer, defal nu itam nu am ak jub ci li nga xam ne moom la ñuy jàpp ci sunu xol ak li ñuy jëf ci sunuy cër ak li ñuy wax ci suñu làmmiñ. Yàlla nañu Yàlla musal ci di saaga nit, jublu koo saaga, far saaga sa bopp. Mu defale nu ko nag bi jaayi Ahmada, ci barkeb Ahmada, wala ambiyaayi ak yonent yi, ak yonent yi, wal ulamaa yi ak boroom xam-xam yi, wala maal awliyaa yi ànd ak wàlli yi, ci seen barke. Yàlla na ñu ci defale ñu lu ñuy wax lañ cey jublu rek mu tasanteeg muy la mu doon, lan jàpp ci seen xol dajanteeg la mu doon, la ñuy def dëppoo ak sunna, dëppoo ak na ko suñu borom santaane, te li dal gaañoo ñu bañ noo dal. Faslun, lii aji tàqale la ba tey ci yonent yi la nekk ba bàyyeegut. Sumata burhaanu wujubu sidqihim, maanaam lii ay barahin lay indi, ay lay. Sumata burhaanu wujubu sidqihim, topp layu waruk seenug dëggal. Alayhimu, Yàlla nekk ci ñoom, aska salaamay rabbihim. La loola mooy lan? Law annahum, donte ñoom, lam yasduqu, dëggaluñu woon, la lazima, kon war, fii xabari rahmaani, ci xibaari buur ba, may nun ay fen, ulima yoo xamas na ko. Su fekkonte ne bii waxuñu dëgg, kon li Yàlla santaane day daal di war a nekk ay fen. Kon Yàlla ci boppam mooy mujj nag wax aw déedéet, ndax gannaaw li ñuy wax Yàllaa leen ko wax loo, li ñuy wax bu doonee ay fen, kon Yàllaay daal di wax déedéet wi.
Te loolu mënta nekk. Yàlla mag mu toll ni Yàlla du wax ay wax ba noppi muy doon muy tekki leneen lu dul dëgg, di nekk ci ginnaaw dëgg. Kooku xel mënu koo jàpp. Li annahu ngir naka moom bi mu'jizaatin ci ay kiimaan, sidqan ci dëggal, naasilatin yu di aji wàcc, makkaana abdi, barabu sama jaam bii day saddaxaa dëggal na, muy la mu la waxoon ci tasawudu sixaar. Yonent bi bu ne cëpp ne Yàllaa ma yónni, ñu ne ko waaw, Yàllaa la yónni, mu ne waaw. Ñu ne ko léegi defal nangam, boo defee nangam ñu xam ne Yàllaa la yónni. Su ko defee, bu defee loola, jëmmi def ga muy def loola, Yàlla da cay jublu wone ni wax na dëgg, maa ko yónni. Seere la cay nekk. Maanaam yonent bi bañ koy xarloo weer wa, amul woon jat yu muy jat wala ñaan yu muy ñaan wala dara. Dafa wax ci làmmiñam rek ne weer wi xaral. Yàlla ci boppam moom mooy defal loola boppam. Lam ci jublu it mooy wone ni wax na dëgg, maa ko yónni. Bëgg ñi nga xam ne nii am nañu ak tawfeex, ñu jaare foofa ba mën a gëm. Da koy dëggale daal lim wax. Waxiye moom muhjisaat, waaw, fii kullima ci lépp la nga xam ni axbara, xabaar na ko an ni jële fi man ilaykum jëme ci yéen, bi ci moom bilaa taxawulin ci lu dul politique, mooy tappale rek, maanaam ci laa taxawul ci lu dul ay combine ak ay làqar ci, wala iftira in du jàggee ne ay dóor, maanaam ay fen, ay sos. Muhjisaat daal li muy taxawee mooy Yàlla ni eey yéen nit ñi kat na ngeen xam ni yonent Muhammad moom mii kat lii mu leen wax kat maa ko yónni, lu mu leen wax maa leen ko wax, du caagéen day politique wala muy tappale, maa ko yónni, li mu wax dëgg la. Loolu la taxawaayu Yàlla du ko wax fang ñu di ko dégg, waaye buñ ko nee xaral weer wi, mu ne weer wi xaral, wala mu ne mbëtt mi waxal, wala mu ne garab gi doxal, garab gi ni sañ di dox, ñu seen ko seeni bët muy dox, mbaa mbëtt mi wax ñu di ko dégg. Loolu la ci suñu borom jublu, la muy tekki mooy waxuk mbëtt ma wala doxuk garab ga wala lana demee ci yonent bi ak Moussa ak Isa ak ñi demee ne ki ñoom. Loola la muy tekki mooy, la muy firi mooy eey yéen kat Moussa moom mii wala Muhammad moom mii, li mu leen wax loo, li mu leen wax maa ko wax, du ay politique, du ay tappale. Yonent Yàlla Moussa ba yetam wa soppali ko jaan, won na jaani jabar yi Firawna ya, jëmmi wonnuk jaan ya la muy tekki mooy Moussa wax na dëgg, maa ko yónni, lu mu wax maa ko wax, lu mu def lu maa ko def lu. Loola la won ngay tekki. Taxawaayu wax jooju foofu la taxaw. Xarug weer weeg doxuk garab gaag waxuk mbëtt ma it noonu la demee. Amee noonaatam ci Isa ak Ibrahima ak ñëpp ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Waxiye moom muhjisaat amrun mbir lay doon xaariqun mu di aji xotti baax. Xotti baax, baax mooy loo xam ni moom lañ baaxoo xam ci mbir. Xotti baax nag mooy nga xotti loola sànni fële, def lu loo xam ne ni tëddul ci yoon. Ci kaw xar baax la tëdd. Xar baax boo ko déggee mooy loolu, baax bi nga miinoon ñu xar ko, daggate ko, def leneen lu safaanoo ak moom, loo xam ne ni miinee su ko woon. Loolu moom ci la baatub xar baax jóge. Xar baax ak xotti baax benn la, xar ak xotti, lu xar ak lu xotti ku benn la. Baax mooy lu ñu miin, nga xam ne moom la ñu baaxoo woo, nga xottite ko nag sànni fële, wala nga xar ko sànni fële, def luñ baaxoo woowut wala luñ miinut. Loolu moo indi baatub xar baax ak xotti baax. Muhjisaat nag foo ko fekk xar baax lay doon. Wala maa du jegeen la nga xam lam yàkku nekkut matlooba muddain. Waaw. Wa hiya amrun xaariqun xat xuri na loolu lëkkalef na ko bi talabil mursali ci sàkku ku ñu yónni ko. Yaa man yow ka nga xam ne fatu na xellu na. Muhjisaat dafa am ay sart. Day doon lu juyoo ak liñ xamoon. Day lëkkaloo itam ak maanaam ki ñu koy defloo sàkku loola. Wa min muaaradati shay'in ci gaaral lëf, salima loolu mucc na, muwaqifan di aji taxaw daawal la si woote ka nga xam ne xat azma màgg na. Laa ma ata du jegéen la nga xam ne dikk na mu xaalifan di aji woote laxaa ñeel ko. Wala ma du jegéen la nga xam lam yàkku nekkut matluba mu daayin di càkkuteeful aji woote jalaa joj feeñ na. Maanaam muhjisaat mooy loo xam ne nii dafay am. Bi mu amee sart yi ci nekk yëpp daje ci. Sart yi mooy na lëkkaloo ak sàkku yonent ba, na ñëw itam di lañ ñaanoon. Yonent bi bi mu ne Yàlla xaral weer wi, bu fekkente ni bii dañ laa wax ne la xaral nu weer wi, nga dem def leneen loo xam ne nii kiimaan la sax miinee su ko waaye bokkut ak li ñu la laajoon, kooku du tudd muhjisaat. Muhjisaat daal day doon kiimaan goo xam ne gii kenn du ko mën, dee su ko mës a gis itam. Ba noppi day doon loo xam ne nii mooy liñ la doon def loo. Waaye buñ la nee mbëtt mi waxloo moo ko, waxloo woo mbëtt ma, xanaa doxloo ak garab, kooku kiimaan la. Waaye nag def bu ko defee dañu naan ñun def la wuñ la lii, lii lañ la wax.
Day dëppoo ak liñ la doon tiiñale, day doon loola. Ba noppee tam am fa saasaatam ak waxtu wa. Ba noppee tam muy liñ la laaj, nekkit loo xam ne nii miinee su ko woon. Waaye su fekkente ni bii dañ laa def loo dara, nga def geneen kiimaan gu bokkut ak gi ñu la def loo woon, kooku du tudd moojisaat. Su fekkente ni bii jamono yi ñu la ko def loo defoo ko ca, kooku ba tey du nekk moojisaat. Ka mislil irhaas, lu deme ni ki irhaas lil anbiyaa ñeel yonent yi, qabla nusulil wax yi, jëkk wàccuk wax yu di sama yi, wax yi di sama yi, jëkk wàccuk wax yu borom asamaan yi. Kooku bu fekkente ni bii jiitu na wax yu yi nga xam ni biñ lay def loola nga di ko def, wala kiimaan ngay feeñ ca yow, kooku irhaas lay tudd, du tudd mu'jisaat. Mu'jisaat moom bala ko tudd rek lépp day mat, dara du ca des, yëf ya teew jonn, fekkin nga nekk yonent, wax yu wàcc ci yow ba nga am ndigal, booba lay soog a tudd mu'jisaat. Su ko jiitoo nag, kooku kiimaan lay nekk, waaye irhaas lay tudd, du tuddati mu'jisaat. Bu boobaa irhaas lay tudd. Is ngir daaka loolu tasiisun ak fondement la, maanaam ak laltaayal lahum ñeel leen, ala ihtimaali nubuwatin, ci yanu ak nubuwatu, aba aha ay coonaam, naa i soril ak dalaala réer. Ndax loolu suñu borom da cee jublu rek laltaayal leen ko ngir ñu dëgër ba yan bu rëy bi ñuy bëgg yanu, seen xel mën a dal bu baax, bañ gën koo mën a àttan ba gën a dëgër. Wakal karamaati, ak lu demee ni ki ay kiraama, lil awliyaa ñeel waliyu yi, ala abidillaahi, ñi di aji jaamu Yàlla, bi laa riaay ci lu dul njëstal.